Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Président fii sudut Cheikh Mouna, ñu bëri soo leen jëlee fii mën nañoo dugg ci dara rek jàpp ma yóbbu ma. Suma grand moo ma yar, ñu ngi nii, suma rakk macha Allah Babacar, suma jigéen. Bëri na fi ñoo xam ne nii suñ jàppoon suma loxo du ma leen laaj fuñ jëm, waaye Yàlla def na jarut ko sax. Élection yii ñu nekk nii dafa nekk benn chance bu am Kaolack amaat, daanañ ko am waaye amaat nañ ko pour tànn réellement, tànn boo xam ne nii danañu jëriñ. Ndax bu njëkk dañ daan am maire sortant mu ñëw di défendre bilan. Am nañ maire boo xam ne mën naa défendre quelques bilans. Mu ñu am ay candidats yu ñëw alors di proposer ay programme, nit ñi di natt ndax programme bi ngay proposer, ndax sa expérience, sa xam-xam, ndax sa jaar-jaar àttan na ko. Waaye tey jii bu njëkk, parti bu njëkk bi amuñ ko, dañoo am rek ay candidats yu ñëw taxaw. Donc ñun ñu war a am xurree, war a am tam fulla tànn incha Allah loo xam ne nii war naa au moins une fois defal ñu benn jéego boo xam ne jéego bu rëy lay doon. Bon, xam naa ne candidat bu nekk xëñ na am na loo mën, mën na am tam sax réellement am na loo mën. Candidat bi laajuñ ko bilan, programme lañ ko laaj. Waaye nag Yàlla dafa def président Serigne Mboup mën a présenter bilan, présenter ko, mën a présenter programme, présenter ko. Loolu en fait chance la. Alors su fekkee dénk nañ la dara ci sa kër, nga doxal ko ba ay centaine de personnes di ci jëriñu, nga am vision ci CCBM holding wala yeneen yëpp niñ ko xamee, nga dawal vision bi ba àdduna yëpp di ci jëriñu, ay junney nit. Xawma kan moo am xelu indil ñu ko ci chambre de commerce, yàlla na ko Yàlla fay. Ah, mu développé ba ñun ñi nga xam ne duñ commerçant sax ci lañ xamee luy chambre de commerce. Bu njëkk moom commerçant rek a xamoon luy chambre de commerce. Alors kooku su demee ba xalaat ne moom am na beneen escalier bu ñu war a yéeg ci maire bi, peut-être bëri nañ fii ñu am ñu compétent, peut-être ñi nit ñi li ñuy wax mën nañ ko, waaye xam naa suñu demee bay tànn, suñ tiimee ki nga xam ne nii nee na mën naa def naa mi ngi nii, suñ amee keneen Yàlla na mën xayr xayrun, waaye nag tànn bi warta jafe. Tànn bi moom warul jafe. Diggante kii wax mën naa ak kii def ne li ma def a ngi nii, tànn bi warul jafe. Dañoo toll foo xam ne nii maanaam wax dëgg Yàlla nit war naa bëgg nit sax, waaye nag Kaolack war nga koo gën a bëgg, ndax defaroom gi ci nga mën a defaru yow. Ñun soxlawuñ instant bi nekkatuñu xale, ñun xëj na liñ soxla bareetut, waaye nag soxla nañ éducation pour suñ doom yi, soxla nañ ñun màgget yi di faju, am faju bu xaw a tane. Maanaam dañoo soxla Kaolack dox ba ku yëngatu dox, Kaolack dox ba ku feebar doo tiit foo jëm, Kaolack dox ba ku am sa doom doo seet ban école nga koy yóbbu ci ban dëkk. Maanaam Kaolack yëngatu, pas ñun ñu yëngatu, Kaolack yëngatu ba suñu yëngatoo mën ci yëg suñ bopp. Loolu nag vraiment ci ki nga am expérience def lim xam bañ teg sa bët moom lañ yaakaar. Sëriñ du gudd moo Yàlla na nga gën ci Kaolack, Yàlla na Kaolack gën ci yow.
Ñëpp xam nañ ne taawu Oustaz Barham Diop la, mais dañuy dellu tuuti ci ginnaaw wax Oustaz Barham Diop. Yaakaar naa suñ ciy waxaat dañ ciy jaar rek, mais ñu gën a jotal kàddu wax nañ ci turam te ngir lim fi def ci discrétion, ci liggéey ànd ak nit koo xam ne nit ku mag la muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ànd ak moom ànd bu rafet, liggéey moom liggéey bu rafet ci discrétion, waaye également liggéey boobu mu tasaare ko ci Sénégal, également tasaare ko tamit ci àddina yépp. Kooku nag tey moom la sëriñ bi ñëw seet si ko, mu ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam. Wax dëgg Yàlla am dana rafet ñu mën a wax ne sëriñ bi yaa ngi seet si koo xam ne ci góorgóorloom ak topp fi nga xam ne ay tànki baayam la. Def nañ ay fondation yoo xam ne fondation ngir dimbalanteeg nit ñi la, mais dimbalanteeg nit ñi yoo xam ne ci wàllu jàng la, ci wàllu faju, ci lu bëree bëri, te fondation bi moom mii moo ko jiite ak ñi mu àndal. Defal nañ tamit Ay kuréel boo xam ne ñu ko tuddee soppe Oustaz Barham Diop, yaakaar naa ay centaine de personnes ñoo ci nekk, te ñooñu ñëpp dañuy liggéey boo xam ne day pour avancer société bi la. Donc soo ñëwee seet si ku mel nii, dana rafet ñu feddali la tuuti, wax la ay liggéey yoo xam ne nekk na ci, te ñu ci tudd lu tuuti la rek ci liñ def, mais dëgg-dëgg mission am teg na ko ci mission baayam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex. Également ñu ngi lay gërëm yow sëriñ, yow mi nga xam ne ñëw nga ñëw fii seet si ñu, seet si suñ nit, di la ñaanal Yàlla li nga bëgg yaa ko xam, yal na ko Yàlla yombal, Yàlla dimbale ci. Également sëriñ bi nga xam ne ñun suñ xarit la, suñ soppe la, muy Cheikh Mouhamina Ibrahima Niass, ñun moom xam na ne suñ soppe la. Yaakaar naa lépp lu mu dugal loxoom rek, loolu ko xam da nga xam ne lii lu baax la te lu war a jëm kanam la, ndax loolu mooy mission ba ñu daan conférence. Ñun xale yi ndaw lañ, man bokk na ci ñi ma formé, parce que wax na yoo xam ne ba léegi fàttiwuma ko, maa ngi koy ba xel di ci jariñu. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di jégalu ci kàddu yi, luñ ci juum ci ñun la, waaw, bëggoon nañ wax lu gën a mat loolu. Ñoo ngi jégalu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, barakatu. Sëñ Mami, ñu ngi lay nuyu, nuyu sëñ Moustapha, di nuyu njaboot gi yëpp. Njaboot gi moom benn la, ñi ma àndal tamit ci kër gi leen dëkk. Man maa leen amal ngërëm toujours, di ko wax sëñ Mami leen ko wax. Ba ma fay ñëw, yow laa fekkoon, ñu ñett ñu ñàkk fa nekkoon, lañ fa doon wax yëpp ñoo fa fekk. La ngeen ma digal lépp, yéen a ma ko digal, ndax bu ngeen ñëwoon ne ma jàkk ji lañ bëgg ko ñu ko defar, wala terrain football bi lañ bëgg ko ñu ko defar tamit, xëy na fu may jëm foofu laay jëm. Kon dama leen di sant ci loolu. Waaye li may wax fii rek mooy ñëw gi ma ñëw fii waa nuy firnde lu bari rek, ndax ñun biñ nekkee kooku di jàng, ñaari waxtaan lañ daan déglu yu am solo, nekk xale di ko déglu, mooy waxtaan Oustaz Barham Diop ak Moustapha Guèye. Yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp fi lañ jàngee. Moustapha Guèye sax gannaaw yéex naa xam ne fi la jàngee, waaye dañ daan toog sax ñun ñi en tant que ndongo daara di toppandoo. Kon xam-xam dëgg la. Kon tey bu ñëwee fekk doomam fii, daanaka duñu jaaxle. Waaye li may fas yéene, li may dalal sama xel mooy sama xel dana dal, ndax ku mel ni yéen ñaar ak Baye Mbaye mi wër ma pour ëllëg ñu ne dañoo bëgg a yëkkati doomu daara, dañoo bëgg a def daara. Yaakaar naa loolu moom sama xel dal na ci, ndax su ma bëggoon a mel neneen tamit danañ mën a du nii, ndax ku leen xam seen mel-mel, ku leen di kuy wut ko àndal te du ngeen naxante. Ah, yaakaar naa ko ànd ak yéen da ngeen ko àndeek na jëru sax ma di ko wax, waaye na Seydina Aboubacar doon wax: in ahsant fa a'inuni, in asat fa xawwimuni. Yaakaar naa ñaar yooyu moom sama xel dal na ci. Damay wax ni toujours ma ne doomu aadama saa yoonaan ñi ma àndal, saa yoonaan ñi ma àndal, ah, nanguwuma ñuy waxtaan ak man rek, ça veut dire que yaa ngi réer. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa shaawirhum fil amri, ndax Yàllaa ko doon wax yu mënoon na ko yemal ci wax yu bi rek, waaye def na ko wax yu bi del diisoo. Loolu daf ci am solo. Kon nag maa ngi leen di gën a dénk sama bopp. Li ngeen wax rek mooy ñun ñëpp dañoo am lu ñu naqare, ndax bu doon politique rek, wax dëgg Yàlla, politique rek ma bëgg fu ma ko defee, mën naa ko defee Dakar, du ma ci sonn, su ma wàccee dugg sama kër. Waaye fi ne nii damaa wàcc njaboot, wàcc njaboot, wàcc ñëpp gannaaw ñëw na Kaolack moom ko jaral, ah, ak condition yu compliqué, ndax yow xamoon nga ne waxoon nañ fi ba ne sëriñ bu ñemewut a wax candidat la, bu nekk candidat la, bu ko Macky Sall woowee dana du nekk candidat. Ci loolu rek lañ doon liggéey, ndax xamoon nañ ne ah, Yàlla dimbali na ma ak ñi ma àndal, amal nañ njariñ dëkk bi, ba ñëpp wax ko. Macky Sall sax wax na ko, keneen wax na ko, Abdoulaye Wade wax na ko, keneen wax na ko. Waaye boobu dañoo xamul lan moo nekk ci ku daara yëpp ak ku gëm, ndax teewul Macky woo na ma ci objectif boobu. Ah, daf maa jaral, ndax mën naa ko wax fii yëpp dégg ko. Dama ne man tey jii buñ ma nee sëriñ bu Macky Sall woo na ko ne ko bul nekk candidat, nekkatul candidat, est-ce que man danaa jarati dara Kaolack? Lan la nit ñiy wax? Mi ngi ci ay looxar yoo xam ne ni ñëwul Macky Sall, te loolu lañ doon wax, wala ah, jox nañ ko dara lu mu jaayee ñëpp. Kon tey jii looloo fi am.
Est-ce que loolu Wolof day wax ne alal du faj dee, gàcce lay faj. Est-ce que gàcce googu, te noonu laa ko waxee, est-ce que gàcce googu man mën naa ko supporter, supporter la ko samay doom? Kon bàyyi rek ma dem, ñaanal ma. Ah, kilifa la, mu nangu ko, mu ànd ceeg man loolu. Réeroo wuñ ci lu bari ci wàllu sama gis-gis ci ni ñuy de, ci ni ñuy xalaate, réeroowuñ ci. Waaye gis-gisu parti dugguma ci, ndax mosuma toog ak moom du wax ak moom waxu politique. Politique naa fu ma toogee ak moom, lan la ñuy wax mooy nan lañ mën a defee ba Kaolack taxaw. Bu dee aérodrome bii, wax naa ci ba tey. Bu dee nan lañ mën a defaree Medina Baye, wax naa ci ba tey. Bu dee lan lañ mën a defate ba daara yi taxaw, wax naa ci ba tey. Taxaw naa ci dox ci port bi, wax naa ci ba tey. Yooyu yëpp wax naa ci ba tey. Xëy na jéem dem nañ ci jéego, waaye li manqué mooy vrai avocat, parce que bu ñuy wax maire dëkk mooy le premier magistrat. Magistrat mooy kuy taxaw dëkk bi, loolu lañ koy tudde, mooy premier magistrat, premier officier d'état civil. Su fekkee officier d'état civil bi saa yu ñëwee ci juge bi di ko ne ko défendre bi, da koy wax waxi boppam, dëkk ba du gaaw a baax, du gaaw a baax. Te loolu nag laa seetlu, ndax man mosuma fee ñëw, Macky Sall ñëw fi recevoir ma man rek. Saa yu ma recevoir mbooloo la, te gis naa ñu bari ay benn benn ay dugg rek wax seen soxla dem. Waaw, kon nag maa ngi gën leen a dénk sama bopp, ñu comme ni ma ko waxee rek, ñu ànd àndu nawle, ànd àndu liggéey. Lii nga xam ne nii moom lañ teg suñ programme, mën nañ ko ci mu jóge Kaolack, ndax dëgg Yàlla 3 milliards suñ ne loolu la, 3 milliards, dégg naa ngeen ne budget bi yokk nañ 4 milliards. 4 milliards yi ñu toppatoo sëñ mën na lu bari de. Waaw, mën na lu baree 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 bare yi ñu toppatoo, mën na lu bari, tuutiwul. Waaw, ah waaw, yi ñu toppatoo rek mën na dara. Waaw, su dee 1000 milliards te toppatoo wuñ ko tamit du mën dara, ndax tubaab bi dañuy wax ne am na ñuy wax ne si on devient plus riche que les autres, ce n'est pas qu'on a gagné plus, mais on a économisé plus. Loolu daf ci am solo, te Alxuraan sax loolu ñu am: wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika, waaye dana wala tabsuthaa kullal basti fataq'uda maluuman mahsuura. Kon nag damaa yaakaar ñun ñëpp dañuy jël li ñu am, ñu bokk ko, waggar ko, fexe ko defaree dëkk bi. Suñ ko defaree dëkk bi, dëkk bi ci boppam buñ gisee ne li ñuy joxe ñi ngi koy defaree dëkk bi, dëkk bi danañ joxe lu ko ëpp. Man xam naa ko, loolu moom lu ma leeral leeral la. Bu njëkk dama doon jaaxle sax naan budget, waaye budget mën naa génn ci dëkk bi. Budget bu doy sëkk bu defar dëkk bi mën na ciy génn, ndax nit ñi ñoom amuñ, ndax liñ tabaxee seen kër état jox leen ko, li ñuy dundee état jox leen ko. Waaye loolu li war a defar dëkk bi, asaka ci, asaka la ci loolu, asaka la ci loolu. Waaw, kon nag ñu ngi sàkku ñaan rek, ñaan ñu jàppale ñu tamit, jàppale ñu, ndax wax ji seytaane day yàq, day yàq. Nga dégg fenn ñu taxaw ne ay daara lañ mënuñu yor, waaye ñun de li ñu yor ñu leen gën a foor, ñi ngi toog ñu leen di fay salaire, ñu ngi liggéey, te ñoom ñëpp tamit taxaw nañ, jàppale nañ leen. Amul kenn ci ñoom, ba ci maire bii jaaxle na ba tey ñu jàppale ko, jàppale ko chambre de commerce, ba ci maire bu njëkk ba Madiaye ne keroog ba marché bi njëkkee lakk fii, ñoom ñëpp dañoo jaaxle, chambre de commerce moo ko absorbé, téye ko ba coow jógul, ba coow jógul. Bari na yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah, kon loolu buñ ko waxee, buñ bëggee dugal nit ñi ci mbiru tariixa, dama yaakaar ne ab tubaab sax bu yoroon dëkk bi dana am cër bu ñu jox ba Medina Baye. Te ñun c'est pas par bañ koy def sax dañ naan Medina Baye dafa am cër bi, dañ doon seeti compétence rek. Biñ paree ci compétence, daanaka sur les 130 personnes yi, 21 yi fii lañ jóge, 21 sur 131, xool leen ko par rapport ak quartier yi nekk Kaolack yëpp. Te jóguñ ci woon, wallaay jóguñ woon, parce que dañ doon jóg naan Medina Baye compétence lañ doon seet, kii war naa mën a nekk nii, Baye Mbaye mii mi ngi woon parce que war na caa mën a nekk, sëñ mën amin mii mi ngi ci, ndax moom sax dañ koo saraxu pour mu mën cee bokk. Waaye bokk gi, ndax li tax man ma soxla ko mooy wóor na ma ne su ma bëggee def lu dul dëgg, dana ma ne lii du dëgg, moom faalewu ci dara, loolu xam ngeen ko. Voilà, ak ñeneen ak ñeneen ñi ci bokk yëpp, ñoom Alaaji Si Omar Thiam ak ñëpp, kenn ku ne yaa ngi def sa loolu.
Kon xam nañ ne moom sëñ mën a amee fu mu nekk rek yaa fa nekk, ndax yéen a bokk yëpp. Kon daal ñu ngi sant di gërëm, di gën a leen wax ñun ñëpp daal nañ engagé wu, ndax li nga wax moo am solo. Kaolack mi ngi doog di tànn, waaw, mi ngi doog di tànn, daawul tànn. Indépendance ba léegi mosuñu dañ naan parti bi rek, même bu opposition bi gagné woon temps ñoom majee na parti bee tànn. Waaye bii nag moom ñun dañoo teel a xam loolu, dugguñ ci benn parti. Su ma bëggoon parti, su ma ne woon benn bokk yaakaar seen parti laa bëgg ñu jox ma. PDS ñëw nañ ci man négociation si guddi na ma yoon seen parti, parce que bii yenn askan wi ñëw nañ ci man waxtaan pour ma mën koo yor, ma mën koo jël. Mais yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen bokk gis yëpp, mais dama xool ne suñ bëggee dindi luy conseil municipal, ñu bëgg a wax ne nii la conseil municipal tëddee, mooy ñun nañ jël ne suñ parti mooy Kaolack, nañ ci boole ñëpp. Suñ ci boolee ñëpp, ëllëg buñ toogee fenn di waxtaan, danañ waxtaan lu jëm ci Kaolack, duñ waxtaan lu jëm ci kenn ku ne nag fa nga bokkoon wala dara ña ngi lay mere. Waaye incha Allah nañ fexe ba gañe rek, buñ gañee rek yaakaar naa mere bi dañ mere bi jeex. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag xam naa man moom yëf yi daf ma préparé wu ma ko, te man fi mu sama xel bi dafa commencé màgget ni discours préparé la man. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla daal ci nu mu gën a gàttee, waaye ni mu gën a jotee mooy ci fii ñu toog nii. Xam nga Oustaz Barham Diop moom kenn du wax moom mooy kan, kenn du wax tolluwaayam ci pays bi, du ci xam-xam, du ci liggéeyal àddina, liggéeyal askan bi yëpp, àddina yëpp xam ko di ko tiitaroo. Kooku nag këram lañ ñëw, mooy ne ñëwuñ ci Moustapha Diop, waaye Yàlla mooy Yàlla te Yàlla nekk fu ne. Waaye booy wër teraanga Yàlla, fa nga xam ne fa nga gisee yow teraanga Yàlla, boo déparé fa nga jëm. Maanaam ci gàttal tey jii nii, suñ ne woon añ dafa jot nga tumuraanke ci dëkk bi di wër kër yi, kër gi nga añee woon démb, bu heure bu añ jotee démb suba foofu ngay war a njëkk a dem. Kon fi ju Yàlla wanee teraanga foofu la ñuy mën a njëkk a dem. Muy suma xarit nag, ñu bokk lu bari, bokk liggéey, bokk mbokk gi, parce que moom Oustaz Barham Diop ki ko jur papaam ak ki jur suma yaay ñoo bokk ndey baay. Donc mu nekk tamit koo xam ne xam naa ko ci njàngam, ci intelligence am, ci ak yëggatoom ak cause intérêt général bi nga xam ne mooy surtout mooy dëkk bi. Moo tax du fu nekk lañ may oo ne ma ak li sëriñ nekk sama xarit, du ne fu mu dem ma dem fa. Waaye nag bi mu ne ma dafay ñëw fii, ma ne ko boobu moom kenn du ma ko waxal, man maa koy fekkee ndax yow, waaye tamit ndax sëriñ. Sëriñ bugg nañ ko encouragé, bugg nañ mu nekk na modèle, mais modèle bi dañ ko bugg a wane ci àddina bi yëpp ba doomi daara yëpp yëg seen bopp, xam ne lii mooy unité. Waaw, parce que barki démb rek maa ngi am ñu ma koy waxat, ñu ne kii mu ne ma commencé di leen wax ne leen ñun dañu war a seetaat suñu bopp. Mu foog ne dama faral kii ak damay faral kii, ma ne ko man faraluma kenn, faraluma état, contre ma ko, mais faraluma ko, damay wax dëgg rek. Mais li ma mën a xam mooy munuma nangu ay transporteur yu Mali mun a développer, kenn ku nekk développer seen boppam, bañ dem foo xam dañ gis ne dañoo war a ànd, bañ def taxawal seeni entreprise, amee car yoo xam ne moo dàq avion, di wër mboolem Afrique ci sécurité. Nga jënd billet fii, benn billet ñu marqué ko, dugal say bagage, Nigéria ngay gisaatee say bagage, foo war a escale xam nga ko, xam nga temps bi nga fa war a def, boo tardé ñu bàyyi la fa dem. Te loolu ay transporteurs maliens ñoo ko def, ñun mënuñoo def loolu. Mooy li waral ñu tardé. Ku mel nii nag def lim def mooy wane ne am na lu état war a def, waaye tamit population bi ku ci man dara da nga ko war a développer ba mu àgg ci mën a tasaaroo jëriñ nit ñi. Laaj ko léegi ñaata nit lay employé, ma ne ko nañ jël misaal ci Youssou Ndour, parce que dama ko naw, nañ jël Youssou Ndour misaal ci Sidy Lamine mi ñu doon waxtaanee léegi. Man façon nit ñooñu laa bëgg, foofu laa yem, wasalaam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.